Amiin. Ndax mooy le premier concerné. Mu door a ñëw ci njaboot ak suñu baay Alxaaji Ali Njaay ak njabootam yépp, ak tàmbalee ko ci taaw ba ci caat bi, ak mbooleem yaayi xale yi ci kër gi, ak mbooleem muqaddam yi. Mbooleem muqaddam yi ñi fi teew ak ñi fi teewul, mbooleem tariixa bi noonu, mbooleem tariixa bi yëngu na. Mu ne ndax Baay Alaaji Ali Njaay bu fi jógee xolu tariixa bi la. Mu ne bés bu xëyee di liggéey, tariixa bi lay liggéey. Bu gontee di liggéey, tariixa bi la gontal. Mu ne bu wàccee, tariixa bi la wàccal. Mu ne poosam poosu tariixa bi la ak ñoñ tariixa bi. Mu ne kon nag tànnee fi Yàlla ngoog. Mu ne ndax tariixa dafa jafe amee. Mu ne ndax fokk nga am terrasse bu ñuy wax diine islam door saa mën a teg étage bu ñuy wax ak tariixa ak tijaaniya. Mu ne tariixa tijaan nag mooy yoonu yi nga xam ne dañoo yéeg jëm ci Yàlla. Mu ne moo tax boo ci bokkee dëgg-dëgg doo am wàccuwaay, yéeguwaay rek moom ngay am. Mu ne ndax yonent bi dafa yéegoon jëm ci asamaan, yu yóbbaale ñooy tariixa bi. Mu nekk nag lu jafe am. Mu ne ndax ak tariixa tijaaniya yu ci bokk dëgg-dëgg duñ tàggoo mukk ak njàpp. Diggante bi ñuy tàggoo njàpp ak bi ñuy amaatee njàpp du paase mukk 5 minute yoo xam ne dañuy dugg ci wanag génn jàppaat. Te mu ne ku dul tàggoo njàpp, Yàlla daf lay jàpp te du la bàyyi. Yàlla daf lay sàmm, di la sàmmal sa njaboot. Mu ne xool leen góor gi jugee fi rek di bay Alaaji Ali Njaay. Mu ne am na ñoo xam ne dañuy tëdd 7 at wala 10 at, bés bu ne ñu seeti leen, bés bu ne ñu jox leen dara, fekk ñu ngi jëm ci yoonu dee, waaye seen yoonu dee dafa gudd. Mu ne moom nii nag dem dafa teggi tànkam rek teg ko ci aljana. Mu ne ba ko dee gi fekk see, fekk na ko ci diggante Waxtu wi nga xam ne julli na ko ba noppi ak waxtu wi nga xam ne jotagul bañ ko julli. Mu ne diggante ñaari waxtu nag, ku ci dee ak njàpp, kooku day dee rek moo ko teree dugg aljana. Mu ne moo tax Yàlla dimbale ne ko, may ko aljanaay àddina. Mu ne lan mooy aljanaay àddina? Yàlla jëlee la fa nga jugee, indi la fii ci Géejawaay, mooy quartier populaire. Ñu baax ñaa ngi fi, lu baax laa ngi fi, waaye ba tey nag ñii def li juyoo ak diine ak tariixa bari lool. Mu jur fi ay doom yu góor ak yu jigéen, te ko nuru jikko, te Covid bi nga xam ne feebaru jikko la, dañ koy wàllante, kenn wàllu leen jikko yooyu. Mu ne lu ko noonu ay doomi wuyu ak bandi lay am, ñii tux yàmba, di naan sàngara, di dóor, di nangu, di nekk ay agresseur. Kon loola lay doon. Waaye nag musal gi ko Yàlla musal, musal fi njabootam ba nga xam ne contraire loolu ci li ñu yaru, ci lañ yaru, màgg ci, sëkk di liggéey. Nee na loolu waaye Alaaji Ali Njaay xamuñu tàllal loxo pour ñu jox leen. Waaye ñoom li ñu xam mooy tàllal loxo pour def ci beneen loxo, fekk loxo ba ñuy def lañ cay def lu lew la. Mu ne moo tax moom mii di docteur Cheikh Ahmed Khalifa Niass, ñaareel bu gàmmu jotee wala lu ñuy demee, am na ñoo xam ne dañuy wax ne dañ koy yónnee nag, waaye nag daf leen di gàntu rek ci tekki. Mu ne waaye bu jugee kër Baay Alaaji Ali Njaay, mu ne boobu moom du ko gàntu, ndax xam na ne ñàkk ba ko jënd leew na.
Doy na. Ma ne te loolu rek doy na.
Mu ne te loolu rek doy na.
Jamono ji.
Mu ne jamono jii.
Li fi gën a yomb.
Li fi gën a yomb.
Mooy liggéey milliard.
Mooy liggéey milliard.
Pour mën na koo liggéey ci benn yoor yoor.
Mu ne ndax milliard nit mën na koo liggéey ci benn yoor yoor.
Waaye li fi jafe.
Waaye li fi jafe.
Mooy nekk jullit dëgg.
Mooy nekk ak jullit dëgg-dëgg.
Nekk tiijaan dëgg dëgg.
Nekk tiijaan dëgg-dëgg.
Loolu mooy li gën a jafe milliard.
Mu ne loolu mooy li gën a jafe am milliard. Man nga koo wut sa giiru dund.
Te boo ko amee it.
Te boo ko amee it.
Boo continuer ci la ko jox.
Doo continuer la la ko, boo continuer wut te la la ko jox, danga koy ñàkkaat. Mu ne waaye kon nag.
Njabootam moo dugg si. Éminence Cheikh Ahmed Khalifa Niass, mi ngi lay nuyu, di la wàcce sa wàccuwaay, di ñaan Yàlla borom bi li la réew mépp di ñaanal Sénégal di la ko yéene mooy nga yàgg fi ci wér lool. Sa taxawaay ci réew mi am na njëriñ.
Te njabootu Baye Alaaji Njaay loolu du tey. Bu bànne xamee bokk nga ci ñi kër gi di tiitaroo. Tiis bu mel nii mas na am, nii nga def moom nga def, am na njaboot gi ñëw. Abdoul Aziz daf maa woo ba ma ñëw, mu ne ñun benn kilifa rek am ginnaaw Baye Ali, mooy Alaaji Masata Alé Ndiaye bii toog di taawu Baye Alxaaji Alé Ndiaye. Fii nga toog, sa doom, sa lépp, Cheikh Niass bu suñu wéyjur bu baax ba Alxaaji Sidy Lamine Niass, fii la toogoon léegi fekk boog say doom yu bari, waaye nga ñëw fekk koo xam ne yaa baayam benn ngeen borom lawlal aminu ata min baadi xalafan la yaaxa yutliquna baadi min sibaati borom xusta rida min al ajdadi man sabaqu li xifzi hada turaas taxta xibraat. Sëñ Abdoul Aziz Al Amin, doomam bi mu tuddee soppeem ba, xaritam ba, sa soppe ba, sa mag ba, xaritu sëñ Abdoul Ahad Mbacké ba ci réew mépp moom muy sa turandoo sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy Maktoum. Du ñu la téye lu yàgg ndax xam nañ sa temps dafa cher. Boo xam ne looy dox réew mi nga koy doxal, lislaam nga koy doxal, bu la mayee ci temps 5 minutes da nga koy jox rek mu joxe kàddu jàll. Bu ñu paree xale yi dellu ci ndax ñu am awlaad Tijaan. Bismillah.
كل عبد